Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina, Dak Medina.
Waaw, maa ngi nuyu waa Dak Médina, maa ngi nuyu waa Médina yëpp, di kontaan ci victoire Lions yi. Ñu féete ko fii ci Médina, Lions yi ñëw, ma ciy gërëm ñëpp, di wax ni football day moo mën a boole daal. Tey fàtte nañu division yëpp, muy politique, di religion, di tarixa, ñëpp àndaat nañu. Yàlla na jàmm yàgg ci Médina ak ci Dakar.
Ñu gis sa photo yaa Cheikh Ba.
Waaw, sànq bi ñu demee palais, dama ñëw mu xat, mu jóg place am may ma toog ni sama maire moo ñëw, muy lu rafet tamit, ma ko ci gërëm.
Merci beaucoup, monsieur le maire. Merci beaucoup. Voilà.
Je félicite les Lions. Tey Lions yi moo ñu ñoo tax ñu génn nekk fi ba waxtu wi. Donc ndam gi ndamu Sénégal yëpp la. Kontaan nañ torop. Man mënuma wax mbégte bi ma am. Merci beaucoup. Ma ñëw ànd ak sama maire, monsieur Bamba Fall.
Waaw, ñi nga mbégte bu baax ñëw tey fii ànd ak yéen ci fête bi ñu feetal Lions yi, gunge monsieur le maire, di leen ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Ñu ñëw ci Baye Demba, ñu ñëw ci Baye Demba, Papa Demba.
Mais kontaan ànd ak sama maire, monsieur le maire, di ko ñaanal jàmm, ndax moom Médina ko bëgg, mu bëgg Médina, ñuy ay doomu Médina teg ci, muy maire Médina. Sénégal jël coupe, xol yëpp a neex. Yàlla na jàmm yàgg.
Ça va? Mais nice, dañuy bëggee, c'est la fête, c'est la fête. Ñu ngi kontaan fêter les champions d'Afrique, nos lions. Waaw, mbégte rek, mbégte, ah, mbégte rek quoi, mbégte.
Sala Ndiaye, doomu yaay Ousseynou.
Bamba Fall, monsieur le maire.
Yabal leen, eh, yabal leen.
Merci beaucoup encore une fois. Et je vous dis que suñu concert bu yàgg bi, télévision bi nga xamante ni mooy ndey télé yi, ñu koy wax RTS, moo leen ko offrir. Ba bëgg ngeen tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mais je vais citer monsieur Bamba Fall, il est là ce soir. Ah, tàccu leen ko bu baax a baax, ah, ak délégation. Monsieur le maire, lii nag jarbaat moo la koy yóbbante. Man jarbaat laa ci kilifa Sénégal yëpp, parce que je suis apolitique, je suis juste le chanteur du peuple. Jogante bi jeex na, dégg naa sa wax, rafet na trop, ñu ngi koy rafetlu. Waaye dama bëgg boo delloo Medina nag ma jàppal sama nijaay ji Cheikh Tidiane Ba, nag ma ko jàppal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, nga téel ma ko ci loxo, ànd ak moom, parce que jogante bi jeex na. Léegi nag dañuy jublu ci liggéey bi ak sil. Waaw, may ko mu ñëw, may ko, may ko mu ñëw. Ada Ousmane Ba de la présidence, monsieur le maire, lii moom dama bëgg nga defal ma ko, jàppal ma ci loxoom, ngeen ànd liggéey réew mi. Te xam naa ni di nga ko def, ndax vraiment ku la gis ngay retaan ni xam ni sa xol bi dara newu ci. Ah, jërëjëf. Un mot pour la jeunesse.
Wally Ballago, jërëjëf. Li nga wax loolu mooy am. Cheikh Ba sama magu bopp la. Tey nag def na geste bu rafet. Daf ma fekk présidence, aw ma fu ma toog, mu yëkkati chaise am jox ma, ni ma yaay sama maire. Kon boog vive notre ami Cheikh Ba. Doomu Médina la, ku bëgg gox bi la. Te dinañu ànd ñun ñëpp nag, man moom, Seydou ak Awa, Awa bi fi nekk, n'est-ce pas, Awa Diène ak waa PDS, ñun ñëpp dinañu ànd liggéey Médina, ndax yow doomu Médina nga.
Kon Wally Ballago Seck, Serigne, gërëm naa leen de, gërëm waa RTS, di gërëm waa Médina yëpp. Politique bi jeex na, nañu ànd ñun ñëpp liggéey Sénégal, ndax tey bi Lions yi gagné, fàtte nañu ko bokk ci tarixa, fàtte nañu ko bokk ci parti politique, ndax football daa mën a boole. Kon boog jàmm ji président Macky Sall woote, nañu jàppale président Macky Sall mu liggéey réew mi. Bu élection jeexee, élection jeex, ñu liggéey réew mi, jàmm am, wasalaam.
Waaye tàccu leen monsieur le maire, waaye li mu wax am na maanaam yéen tamit nag, ah, c'est ça le Sénégal.